Ca delloo te lépp di aw yiw, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñi ngi sant bu baax suñu borom subhaanahu wa taala mi ñu boole ci ëttu sëñ Daaru Xasan, waaye nag di santaat bu baax sëñ Daaru Xasan mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Di am mbégte bu baax ci jataay bi, ndax bis bii bi sëriñ bi joxee ndigal ngir ñu waajal ko, woote ko, mbooleem fu waay nekk di ab taalibe sëñ Tuubaa, bi nga yëgee bis bi dangaa dagg sa yitte yépp ñëw, boole sa alal, boole sa doole ak sa xam-xam, lépp nga def ko ngir jëmmi Yàlla. Kon ñoo ñëpp rek, Yàlla mi am fay, Yàlla leen Yàlla fay. Kon ginnaaw bi ñu wootee bis bi, mboolem daayira yi ñu bokkal Touba ak bitib Touba te bokk ci fédération bi, ñëpp ñëw nañ te ba pare gaaral seenub liggéey, indi seen i hadiya ngir ñu defal leen ko ci màggal. Kon ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaye di sant mboolem daayira yi nekk biir Touba te ñu bokk ak ñoom pas-pas muy liggéey sëñ Touba bi, ñoom it teew nan, ak mboolem kilifa yi ñëpp teew nañ ci bis bi. Xam naa dañ ci njëkk jiital daayira Ahibaahil Xadim, ñoom teew nañ ci bis bi teewaay bu rafet, ñi leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaye di sant wilaaya, ñoom it teew nañ teewaay bu rafet, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaye di sant bu baax Hizbu Tarxiya bu Daaru Xuddoos, ñoom it teew nañ teewaale teewaay bu am solo. Xam naa sëñ Abdou Ndiaye bu ñëwee ci kàddu yi dana gën a leer. Waaye di sant fédération Kéré Mbay, ñoom it teew nan teewaay bu am solo. Waaye di sant bu baax nag waa Touba ca kanam, nga xam ne ñoom dañoo am aw sas wu rëy fii ci Touba di ko liggéey seen Touba, te loolu ñëpp ngi ci biir. Ñoom it teew nan délégation bu am solo. Sëñ Abibu Mbàkke moom sëñ Fallu moo jiite jataay ba, Yàlla dogal teewut, waaye yabal na ay rakkam ak ay jëwriñam ñu ñëw teew ci jataay bi ànd ak ñun, muy teewaay bu rafet rafet boo xam ne sedd na xol lool. Délégation boobu sëñ Mame Mor Mbàkke moom sëñ Muudu Boussa Dieng moo ko jiitee, moom mi ngi ci jataay bi agsi na. Ak sëñ Cheikh Mbacke Omar, moom it mi ngi ci jataay bi agsi na. Ak sëñ Cheikhouna Mbacke Duyooli, moom it mi ngi ci jataay bi agsi na. Ak sëñ Modou Dieng, moom it mi ngi ci jataay bi agsi na. Ak sëñ Mourtada Mbacke Njóoba, moom it teew na ci jataay bi agsi na. Ak sëñ Babacar Lo, moom it bokk ci jëriñ yi, moom it teew na. Ak sëñ Fadilu Ndiaye, moom it bokk ci jëriñi Touba ca kanam, ñoom it teew na. Waaye sëñ Jili Ñang moom it kennal borom Touba, moom it teew na ci jataay bi teewaay bu rafet. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ak mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi subaak léegi te ñoom ñëpp ànd ak ñun bis bi nga xam ne mooy bis suñu Daaru Asan. Waaye di sant bu baax Muxaddamaatul Xidma, ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci jumaa ji di liggéey sëriñ bi ci set setal ci jumaa ji, ñoom it teew nañ teewaay bu rafet ànd ak kilifa yëpp, ñoom it ñoom ñëpp teew nañ. Kon daal mboolem ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaye di sant nag mboolem site internet yi nga xam ne teew nañ ànd ak ñun bis bi. Loolu xam naa kàddu yi mujj dinañu gën koo leeral. Waaye dañ ne woon nañ présenté kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi toog ànd ak ñun jataay bi. Sedd na xol lool, di ñaan lépp lu ñu fi jëlee ci aw yiw, Yàlla na ko Yàlla boole ci barke Sëñ Daaru Xasan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ imam ci kàddu yu am solo yooyu.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Seexul Xadim. Noo ngi sof sunum nuyoo ci nuyoo yi fi jàll yépp, di nuyu sëriñ Abdul Xaadar mu toog jataayu sëñ Daaru Asen, di ko ñaanal yàgg ak wér, waaye di ko ñaanal njabootu sëñ Daaru Asen gépp. Di yëkkati kàddu ci sunu turi kilifa, jiital ci Alaaji Mbay Roqee Njaay ak Baay Taala Jóob ak Alaaji Abdu Njaay. Buñ leen tuddee rek dana mën a yóbbaale mbooleem ñi nekk ci bitim réew. Ñuy wax tamit ci turu dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, te buñ ci tuddee fu mel ne France ak Italie, Espagne, Angleterre, Allemagne ak fu mel ne Argentine, Brésil ba Amérique ak dëkk yi ci aju yépp, danañ mën a yóbbaale yi ci des yépp. Kon kàddu gi ci turu suñu wayjur ku ci mel ne Baye Talla Diop ak ñin fi limoon sànq ci la ñuy wax, muy kàddu yu sant rek Ak kàddu yu soññee. Sant gi mooy li nu sunu borom dimbali ban bokk ci njabootu sëñ Daaru Asan ba mën a jël sunu ñaq di ko ci dugal ngir Yàlla ak jëmi Seexul Xadiim ak jëmi sëñ Daaru Asan. Soññee bi tamit mooy li ñu ci war, ñu war xam yan taxawaay lañ ciy def ba bis bi bu ñëwee ñu mën a xam yan matuwaay lañ ciy jël ak ni bis bi tollu, dayuwaay bi mu am ñu jox ko wàccuwaayam. La ca jiitu mooy fas yéene soññi sunu bopp, di soññi képp ku nekk bitim réew ak foo man di nekk. Waxoon naa fii keroog ci assemblée générale bi ne néew na réew mooy dem te fekkoo fa njabootuk sëriñ Daaru ñu amub daayira, néew na lool. Kon yow mi nga xam ne danga cee bokk, bu la Yàlla nattoo ba nga dukk ci tukki, ndax am nattu la, mbugal la, waaye bu la Yàlla nattoo ba nga dugg ci it, na nga góorgóorlu nemmi ko fa njabootuk sëñ Daaru ga nekk, nga fexe ba lan fay def kenn bañ la caa man, doonte sori nan, waaye tamit dafa bokk ci am fulla am fayda, nga xam li nga bokk nga jàpp ko bañ koo yemaleeg lenn. Sëriñ Moussa Ka daa waxoon ne bàyyi sab tool muy booy ngay bay la ay njaamur, taxut am dugub sàkkaa gerte. Bàyyi sab tool muy booy ngay bay la ay jaamur, di dang dangi mayay liggéey ba njaamur, taxut am dugub sàkkaa gerte, ëllëg bisu peese ba yaa cay perte. Loolu li muy firndeel mooy boo bokkee ci njabootuk sëriñ Daaru gis fa ñuy jëf, am fa ab daayira, nga lànk bañ caa bokk, ñu lay séen ci yeneen ngay lëcc lëcc, ñàkk fulla ak ñàkk fayda mënta weesu loolu. Te loolu am na ci njaboot gi, am na ci ñoo xam ne fa nekk ca bitim réew kenn mun leen a tax ñu dox ci kër sëñ Daaru Asan, waaye am na ci foo xam ne ña ngi fay gàddu loo xam ne buñ ko gàddu woon ci kër sëriñ Daaru gi dana jëm kanam. Loolu nag li ñu koy mën a teggale mooy ñu delluwaat ci way jur yi, delluwaat ci kilifa yi, ñaanaat leen ñu ñaaxaat njaboot gi ba kenn ku ci nekk ka nga yilif nga di ko saytu, ndax fi nga ko digaloon teg ko fa ma nga fa wala nekku fa. Loolu ñaar moon ci mën a jàppale. Ñaanoon naa fii ci assemblée ba ne way jur yi nañ ñu ci jàppale ak sëriñ si, waaye tey dama cay teg beneen muy soxna yi, ndax am na ci ñoo xam ne kët seeni soxna lu leen digal doonte bëgguñu ko sax danañ ko jëf. Kon nag soxna yi na ngeen jàpp ci seeni boroom kër yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew te aju ci kër sëriñ Daaru. Soxna su ne sañ ngaa laaj sa boroom kër ndax daayira sëñ Daaru Asan bi yaa ngi ciy dox wala doxoo ci. Bu ne laa maa ngi ciy dox nga sant ci Yàlla, bu ne laa doxu ci nga ne ko jàpp ci di ci dox ngir Yàlla ak jëmi sëñ Daaru. Kon damaa ñaanoon ñaar, tegaat naa ci benn muy ñett, muy wàllu soxna yi, ndax ñoom it am na responsable ci seeni boroom kër. Kon nan koy nemmiku ndax ña ngi ciy dox wala doxuñu ci. Kon loolu rek lañ ci doon soññee, di xam ne bis bii kat man day nemmiku naa ci loo xam ne buñ ci jógut màggal dana ñëw, bis si bin war a def màggal duñ ci ko joti. Ndax bu fekkente ne fi jamono toll lépp yokk, lépp a yokk, loo daa jënd benn fi mu toll nii da nga ko jënd ñett wala ñeent. Te bu fekkente ne lan daa joxe rek fa lan taxaw, mbooloo mi di gën a dellu gannaaw, wuyuutuñ ci daayira yi, tegatun, ragal naa ne bis dana ñëw bu dee naan màggal tim nan ko waroon a màggale dëgg-dëgg dana am lu ca sooxe. Te loolu gàcca la goo xam ne daray àdduna jëru ko. Kon nag nan bàyyiwaat xel bis bii di ci góorgóorlu bu baax a baax. Fërewun lu gën a kawe bisub sëñ Daaru Asan bii. Bu dee ci bitim réew lan fay wax ñu war ko faa joxe muy 60 euros, amul kumta. Bari na ci ñoo xam ne semaine bi dong balaa dikk da nga yàq lu ëpp 100 euros te xamoo fi nga koy dugal fa muy doon. Lii nag ku ne xam na ne ku ronu baas bii tàmbulee ko ci sowu ba ci penku bi nga siggi xool liñ fiy fare ci ñam yi, ci ndox mi, ñiy jàng liñ leen di fay, nga ne ci kër sëñ Daaru nga bokk, sa ñaar dërëm demu ci. Bu sam xel dalee it boo tëddee waroo nelaw ba yàndoor, ndax dalul am xel.
Lu toll nii daal, defe naa ne képp ku ci bokk war nga sas win topp bi, loo ñàkk-ñàkk fayda, loo doyadi doyadi, war nga koo bay. Boo ci tegul dara it, bay gi moom war naa mën a nekk moom, te yomb na lool. 60 euros du dara. Nañ ci góorgóorluwaat, jàppaat ci liggéey bi, jàppaat ci daayira bi, xam ne kat amuñu lu gën a kawe lii. Ñoo ngi gàttal foofu, waaye kàddu yi moom kàddu yi soññee la rek. Ñu jàppaat ci liggéey bi, way jur yi soññi leen njaboot gi. Tout tànk yi kat, boo génnee ci bitim réew bari nan fa lool. Buñ góorgóorlu woon jàpp ci liggéey bi, ñoom waa bitim réew dong xëj ñu ci màggal gi. Te ña ngi gën a xool màggal gi muy gën di sooxe rek ci wàllu addiya ji, ci wàllu doxalin wi, ci wàllu laajin wi. Kon nañ ci góorgóorluwaat, gën a soññiwaat njaboot gi, waññiwaat leen ñu jëmaat ci kër sëriñ bi. Xam ne kat buñ ko deful dana am lu leen fëkk, te bu leen fëkkee fa mu leen di dugal du neex waajur yi, du neex kilifa yi. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Ñoo ngi jégglu lu fi dëng ci man la, lu fi jub ci kilifa yi la, muy Baye Talla Diop, Baye Mbaye Roqaya, Alaaji Abdou Diagne. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min sharri iblisa haysu qadda aw rakada. Naqulu ba'da al-ibtidaa bil basmala walhamdi wassalaati thumma alxawxala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaare bu baax, di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala bépp jéego bu waaye jéego baas ci barab bi, Yàlla na ci dajeek njëggalu suñu boroom subhaanahu wa taala ak yërmandeem. Di jiital ci nuyoo boobu nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba mbooleem naal yi nga xam ni naanal na ko Cheikhul Xadim maamam ja, mu sottal ko, ànd ko ak njabootu Sëñ Tuubaa gi yépp, ànd ko ak mbooleem taalibe yépp. Naka noonu itam lañ koy ñaanale Sëriñ Abdul Xaadir Njaay mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Daarul Xasan, moom itam ñuy ñaan suñu boroom dolli koo dëgëral, dolli koo yàggal, dolli koo wéral, waaye itam wan ñu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ji, ba lépp loo xam ni am na yéene defal ko maamam ji Sëriñ Daaru Xasan, mu ànd ko ak njabootuk Sëriñ Daaru Xasan gi yépp ak mbooleem taalibe yépp. Suñu boroom mën na ko, Yàlla na ko def, wa ma dalika alallahi bi aziz. Su ko defee kon, ni ko mbokk mi waxee léegi, kàddu yi nga xam ne fas nañ ko yéene yëkkati te mu jóge ci kilifa yi nga xam ne ñoom la mbooloo mi doyloo, jiital leen ci bopp mbooloo mi. Buñ ko tuddee rek Sëriñ Maam Dam Njaay mi nga xam ne moo jiite fédération Jamaatu Ahibaayu Cheikh Al Hasan ci biir réew mi ak bitim réew yépp, tegtal ca Baye Góor Njaay mi topp ci moom, ak Sëriñ Xaadim Njaay imaam mi nga xam ne moo jiite section Touba bi yépp. Suñ leen tuddee rek yóbbaale na mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom nekk ci seen ginnaaw di leen jàppale ci liggéey bi. Kàddu yi nag kàddu yi fàttali la ci li nga xam ne daa weesu, waaye ak fàttali te ak soññee la itam ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal. Bu dee li nga xam ne dees na ko fàttali ci li weesu, muy daayira bii ñuy wax fédération Jamaatu Ahibaa Seexul Hasan, kenn ku ne xam na ne ci ak njalbeenam le 17 5e mois 1997 ci la sosu woon. Ngoonu gaaw googu nga xam ne ci lañ ko woote woon fii ci buntu kër Sëriñ Mbàkke Xawa, Yàlla na suñu borom dolli ay leeram. Booba day dajale mbooloo mu tol noonu yombul ci benn jataay, ndax booba lim ba fa toog ba fa teewoon tolloon na ci 623 personnes.
623 ci ngoonu gaaw googu nga xam ni ci lañ doon taxawal Ahibaahil Cheikh Al Hasan. Moo tax ma ne ci jamono jooja booba daayira bu mën a dajale genn ngoon mbooloo mu toll noonu yomb. Kon loola day wane taxawaayu Sëñ Daaru Asan, waaye taxawaayu njabootu Sëñ Daaru Asan. Loola nag di dox, di dox ba ñu taxawal màggalu Sëñ Daaru Asan. Ñu taxawal màggalu Sëñ Daaru Asan ci ab diir bu néew. Muy màggal goo xam itam suñu waxoon la nga xam ne moom lañ ca taaloon ci ay xéewal par rapport ak boo ko doon tëkkale ak tey, da nga xam ni jëfal waaju baax rek moo am solo. Ndax booba su fekkee ne juuma la ñu sóoroon ëppul woon 500 kilos, ëppul woon 500 kilos, te tey jii daayira bi mi ngi dem ci 2 tonnes yu tegal, sans compter kër sëriñ si. Kon xam nañ ne jëfal waaju baax rek moo am solo. Loolu nag day baax ñu xam ko, ñu xam ko bu baax te jàpp ko, te xam ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mbir mu baax mu mën di doon, suñ ko yëkkatee ci ak sew lay tàmbalee, ci ak sew lay tàmbalee, waaye bu dee lu wér doon lu dëggu, lu mu gën a jam kaw day gën a rëy, di gën a yaatu, di gën a tegu ci aw yoon. Loola moo dal daayira bii di Ahibaahil Seexil Xasan. Waaye tam ñu teg ci ñaareelu kàddu gi, te mooy ab ak cant, cant goo xam ne ñoom kilifa yooyu ma tudd waxam nañ ne amel nañ ko mbooleem képp koo xam ne dangaa njabootoo ci Sëñ Daaru Asan, rawat na nga bokk ci daayira bi di fédération Jamaatu Ahibaahil Seexil Xasan, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew. Ndax bu dee ci biir réew mi, mboolem activité yi ñu fiy amal te mu doon yu jege lool, léeg-léeg sax barab yi doon barab yu fasantikoo, sori lool, waaye metti lool, te teewul saa bu ñu leen woowee dañuy teew, saa bu ñu leen laajee dañuy joxe. Kon kilifa yooyu ma tudd wax nañ ne amel nañ ak cant ñi nga xam ne ñoo féete ci biir réew mi, te activité yu bare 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 bari ñoom ñoo koy porté di ko dox. Ba ñenn ñi sax ñi nga xam ne ñoom lañu jiital danañ toog ay fan yoo xam ne saa bu ñu xëyee seen kër, ñenn ñi bu ñuy duggaat seen kër dañ fekk seen njaboot fatu. Te loolu lépp ñu jaayante ko ak Sëñ Daaru Xasan ngir fas ko yéenee liggéeyal. Waaye di sant bu baax it waa diaspora bi, ñoom itam seen taxawaay am na solo lool. Ginnaaw bañ xamee ne mbokk lañ ci kër gi, xam ne ay taalibe lañ ci kër gi, waaye yemuñu sax, ñenn ñi di ay wayjur, ñenn ñi di ay magi taalibe. Ñoom itam seen taxawaay, ni ma ko waxee, am solo lool ci fépp foo xam ne sëriñ bi joxoñ na fa daayira bii di Jamaatu Ahibaahil Seex Xasan, wala sax muy ndigal loo xam ne daa jóge ci beneen barab ak si ci kër gi, ñoom danañ ca taxaw taxawaay boo xam ni bu ràññu ko lay doon, bu am solo boo xam ni damay wax ni bu doon aw yarama bu fa jógee mën naa doon ab liggéey. Ndax ndigal yi fiy jaar bari na lool, waaye ñoom danañ yëkkati ay lim yu am solo ci xaalis dugal ko ca. Waaye yemuñu ca, kër Sëñ Daaru Asan gi nga xam ne dañ koo taxaw, liggéey ko liggéey bu mucc ayib, ànd ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a àndal. Waaye tam daaray alxuraan ji nga xam ni mën nañu wax ne daanaka àgg na ci xaaj bu mujj bi, ñoom itam def nañ ci ay taxawaay yu am solo ci wàllu xel, wàllu xalaat, dégg nga, wàllu xam-xam, waaye wàllu koppar nag. Kon sëriñ bi wax ne yéen tam mi ngi leen di sant bu baax a baax, te di leen ñaanal suñu Boroom subhaanahu wa taala dolli leen a dëgëral, waaye dolli leen a kattanal, dolli seen wërsëg ba mu yaatu lool, ba lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko, santaane ko, Kenn ci noonu jóg def ko ci wërsëgam, defaalal ko mbooloo mi yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Waaye di sant bu baax it sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañu àndal. Kilifa yi ma tuddoon te ñu jiite daayira bi, wax na ñi ngi beral ak cant suñu kilifa yi nga xam ne sunuy sëriñ lañ, ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi ñépp, ñi ñu àndal ci liggéey bi la ci ëpp seeni sëriñ lañ, ñoom lañ wax, ñoom lañ doxale seen digganteeg seen borom. Waaye ñoom xooluñu loolu, waxtu wu ne ñi ngi wàcc bay tollu ak taalibe yi ngir lan? Bëgg a barkeeloo ca seen liggéeyu maam ja sëñ Daaru Xasan, fexe rek kër gi jaar aw yoon, dox gi gën a gaaw, gën a rafet. Ba ñoom xàmmewuñ guddi la, xàmmewuñ bëccëg la. Ndax am na ci ñoo xam ne tey jii mën nañu wax ne bu fekkoon noppalu lay am, mën nañoo dem dallu ji, waaye teewul waxtu wuñ leen soxlaa, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, moo xam jamonoy tàngaay la, moo xam jamonoy sedd la, xàmmewuñ ko. Dañuy day bàyyi lépp lu ñu doon def ngir fekk ci taalibe yi, wala boog ca lañ leen soxlaa ñu woo leen ci ñëw ñu waxtaan ak ñoom. Kon ñoom itam kilifa yi nga xam ne ñoo jiite daayira bi nee na ñu ngi leen di beral ak cant boo xam ne am na ab tàmbali waaye amul fu mu yem. Di leen ñaanal it suñ boroom doon leen yàggal, doon leen dëgëral ci kanam njaboot gi, ba yéene yi ngeen am ci liggéeyal ko seen maam ja Sëriñ Daarul Xasan ngeen defe ko nu kaw njort, ànd ko ak taalibe yépp. Beneen bi ci des ab soññee lay doon jëm ci liggéey bii nga xam ne nag mooy fédération Jamaatu Ahibaay Seex Hasan. Ndax xam ngeen ne ni ma ko waxee woon léegi, suñu xoolee Ahibaay yi ni mu déparé ak fii mu toll nii, danañ xam ne ak dox am na, waaye nag dox gi mën naa gën a am, mën naa gën a gaaw. Ba tax na kon ñi ngi xamal mboolem koo xam ne dangaa bokk ci jamaatu Ahibaay Seex Hasan te nekk ci biir réew mi, moo xam ci biir Touba la wala bitib Touba ak dëkk bu mu fi mën a doon, nañ xam ne bu yi jàllee insha Allah ñoom kilifa yooyu wax ne danañ toogaat xool nu ñu xalaatee ay tournée, ay daje yoo xam ne danañ ko amal ci mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal te taalibe Sëñ Daaru Asan nekk fa, nekk fa ab daayira, ngir ñu gën a nosaat liggéey bi, gën ko tegaat ci aw yoon. Ndax Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye xéewal, Yàlla na suñu borom dolli ay leeram, dafa ñoo waxoon lu am solo ci bi nga xamee ne boole nañ yëf yi tournée ba ñu njëkk a def. Keroog laataa ñuy départ dafa wax ne maanaam bu leen bàyyi kenn, fépp fu ngeen yaakaar ne taalibe Sëñ Daaru Asan ma nga fa, na ngeen fa dem waxtaan ak moom ci liggéey bi. Ba ñun ñii dem nañ ci dëkk boo xam ne digganteem ak Touba yaa xam naa aller retour bi boo ko doon mat na 100 kilomètres. Kenn nit moo fa yaakaar Sëñ Daaru Asan, te taal nañ suñu oto dem ba fa àgg ca moom, jot li ko ndigal li waxtaan ak moom ci liggéey bi. Kon kilifa yi wax nañ ne bu lii jàllee ci diir bu néew rek dañ toogaat xool ni ñuy organiser ay tournée ngir demaat ci dëkk yi, gën a taxawalaat daayira yi, gën leen a orienté waat, waaye gën leen a xamal liggéey bi ba liggéey bi gën a gaaw, gën a mën a nos. Beneen bi ci topp mooy nag kon dimension màggal gi. Màggal gi kenn ku ne xam na bu wér wala mu yëg, soo fekkee am na lu muy yëg, màggal gi moom dimension bi kawe na lool. Nga xam ne buñ ko doon sañ a tëkkale sax, dañuy wax ne ginnaaw màggalu Tuubaa mën nañu wax ne amul geneen gu mu fi yemal. Moo tax kon dimension bi mu toll, kilifa yi wax nañ ni mbooleem ko aju ci Sëñ Daaru Asan wala ngay ab soppeem, war nga koo xam nag, waaye war nga koo yëg. Ba tax bu ñu delloo ci gox yi wala ci biir dëkk bi, fu mu fi mën a doon, lépp lu mu laaj, lépp lu mu laaj ci ay xalaat wala xam-xam wala ay daje wala alal, loola kenn ku nekk waroo xaar ku la ci soññ. Loolu kenn ku nekk waroo xaar ku la ci soññ. Ndax fi mu ne nii yëg nañ màggal ren gi ni mu mel, yëg nañ ne nit ñi kon yëg nañ ne kenn ku nekk da ko war a màggal ci këram.
Màggalu ren gi suñ doon misaal, maam Ahibaay 97 mbooloo mi mu daloo, ñu dox tuuti ñëw ci 2000, 2003, 2004, ñu boole màggal yi, mu dalawaat mbooloo moo xam ne mësee su koo gis. Màggalu ren gii daloo na mbooloo moo xam ni ak ci wàllu communication mboolem màggal yi fi jàll yépp mus fee am. Kon nit ñi yëg nañ ne kon màggal gi kenn ku nekk ndekk da ko war a màggal këram, te loolu mooy li yell. Loolu mooy li yell. Suñ ko defee rek, liñ bëgg lépp dana mën a am ci ak yaatu, waaye ci ak yaatu. Waaye nag bu fekkee ne ci benn barab rek la nekk, su boobaa jafe-jafe yi ngir nga saafara ko du yomb. Moo tax kon ñu wax ne képp koo xam ne bokk nga ci Ahibaay yi, war ngaa yëg dimension màggal gi fi mu toll nii. Te loolu jàpp nañ ne nit ñi yëg nañ ko, te jàpp nañ ko, te jàpp nañ ne ak coppiku dana ci am. Beneen bi ci topp nag, ngir bañ a guddal, mooy nag ñi ngi waajal bis bu am solo, waaj dox jëm ca, te mooy lan? Centenaire u Sëñ Darou Assane, maanaam téeméeri yu atu Sëñ Darou Assane ginnaaw ba nga xam ne dëggal ne ak borom. Ndax ci 1924 la tànnoon dëkkaale ji ak boroomam. 2024 bii di ñëw lay am téeméeri at. Kilifa yi nag wax nañ ne bu daje bii jeexee suba, insha allahu taala, ci la ñuy tàmbalee waajal nag téeméeri li atu Sëñ Darou Assane jëm déwén, ba ay programme yu am solo yoo xam ne suñ ci àggee nit ñëpp danañ xam ne lii mënul woon a ñàkk, ñi ngi tàmbalee xalaat ak di ko waajal. Ndax nitu Yàlla koo xam ne Yàlla rek la daan xëyal, Yàlla la daan gontal, maanaam dafa am ay lim yoo xam ne dafa am solo ci ñoom. Limum 40 wala limum 100, loolu dafa am solo ci ñoom lool. Moo tax kon kilifa yi wax ne kon bu ñu jógee fii, mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci Ahibaay yi nañ waaj loolu. Téeméeri atu Sëñ Darou Assane, nga xam ni buñ ci agsee dinañ gisaat beneen xar kanam bu bees tàq ci liggéeyam Sëñ Darou Assane yi, waaye ci biir kër gi. Loolu kon kenn ku nekk na ko bàyyi xel bu baax a baax te waajal ko bu baax a baax. Ndax kat bu fekkee suñu Boroom subhaanahu wa taala moo ñu digal ñuy wax dëgg ak di ca dox, xam nañ ne nag fi mu doon nii, maanaam xamle Sëñ Darou Assane ba adduna bépp xam ko jot na nag. Sëñ Darou Assane xam nañ ko, waaye nag adduna bépp xam ko jot na nag. Te loolu ñun ñi dong ñoo ko man nag, mooy ñun ñi di ak njabootam te di taxawu liggéey bi. Loolu kon kenn ku nekk ci noonu bu mu ci xeeb boppam, waaye kenn ku nekk ñun itam bu mu ci naw boppam. Ndax lam waxoon, ñaan naa suñ boroom mu boole sama njaboot ba ñu mel ne sayu xat bu ñuy takk yetti buum, loolu ñaan googa moom suñu boroom nangu na ko. Ñaan googa suñu boroom nangu na ko. Kon loola ñun ñoo ko war a jëmmal nag. Moo tax ma ne ci at mii ñu jëm, nga xam ne mooy téeméeri at bi, war nañoo gisaat beneen xar kanam bu bees taq taq ci liggéey jamaatu ay Baye Assane, waaye ci biir kër gi, ci aw doxin woo xam ne nii saa bu agsee rek ñëpp dañuy xam ne li mënul woon a ñàkk. Ndax bu dee doole ji am na fi, bu dee xam-xam bi am na fi, bu dee alal ji am na fi, bu dee xel mu rafet mi tam am na fi. Te ñeent yooyu rek la Cheikh Mouhamadou Moussa waxoon ne ngir mu daje ci doomu aadama dana jafe, waaye mbooloo saa bu ñu daje du ñàkk ñeent yooyu am ci. Te loolu am na ci biir kër Sëñ Darou Assane. Te jàpp nañ ne comme ci man di doon ci ñeent yooyu boo ci amee, man iñaanee woo ko jox Sëñ Darou Assane, iñaanee woo ko jox Sëñ Darou Assane. Moo tax kon kilifa yi ne nañu waajal bu baax a baax, suñu xëyee nañ ko tàmbalee waajal ci ay xalaat, ay programme, ci ay daje yu am solo yoo xam ne nii buñ càggee dañ xam ne lii mënu woon a ñàkk. Su ko defee kon, ngir bañ a guddal, foofu la ñu wàccee suñu kàddu. Xëy na sëñ Abdou Ndiaye mi topp ci noonu bu ñëwee dana ko gën a synthèse ba mu gën a leer. Yàlla na suñu borom boole dimbali te fekkee leenu ko ay ati at at te nangul liggéey bi te gàttandalu boppam, barkeb sëñ Tuubaa ak sëñ Darou Assane. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Abdourahmane, ci kàddu yu am solo yooyu, kàddu yi leer na. Ñaan suñu borom defal dégg àddam topp. Xam naa kon mu mel ne balay kilifa gi ñëw, ñu dugal ci kàddu goo xam ne suñu mbokk yi dëkk Dër Njaay Njàmbur lañ ko bëgg a jox, ñu am kàddu yoo xam ne bëgg nañ koo leeral, mu aju ci grande mosquée boo xam ne ña ngi koy tabax ci Dër Njaay Njàmbur.
Mina seytaani rajiim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Laa taf'alu shay'an bi xayri isnin, fal isnu sartun fi qabuli sahli. Ataytuka al-yawma dayfan atluban rida rabbil baraya la si yuhlil maqaamaat xiraaya. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Maam Cheikh Ndiaye. Nuyoo bi itam moo ngi ko jëlee ci ay kilifaam. Ñu di leen wax kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Li nu bëgg a leeral nag, mën na ne kenn ki gën a tuut ci waa kër Sëñ Darou Assane Ndiaye moo nu ci ëpp sañ-sañ, ndax noonu béy dong lañu sant di ab wàllu yàlla. Kon mën na ne dëkk ba duñ fa dara, waaye lu fay lu baax lu ne buñ sañoon kenn duñu ci ëppal. Loolu képp moo nu dugal ci liggéey bi. Kon nan xam ne jumaa ji nga xam ne moo nekk ci Darou Salaam Njàmbur, di dëkk bi nga xam ne moom la Seex Darou Assane Ndiaye sañcoon, Seexul Xadiim jógal boppam ñëw fekk ko fa def fa ak moom ñaari fan. Dëkk boobee fa lañ taxawal jumaa. Jumaa ji la tax ñu taxawal ko it, jàkka ju baax la fa Sëriñ Seex Fati defoon. Ñu dem ba jàkka ji am jafe-jafe ci dal bi. Sëriñ Maam Seex bi mu xalaatee ne jàkka ji li koy defaraat buñ ci yokkee dara mën a am jumaa, mu waxtaan ceeg waa dëkk bi, ñu jubóo ceeg moom. Mu ne bala ma ca def dara nag, naa téléphoné sëñ Moustapha Faty mi nga xam ne mooy sama jëwriñ. Bu ñu jotee sëñ Moustapha, sëñ Moustapha ne ko xaaral tuuti ba mu ñëw Touba waxtaan ci ak sëñ Mbàkke Fat Sila Ndiaye. Sëñ Moustapha bi mu waxtaanee sëñ Mbàkke Fat Sila ba ñu jubóo ci, sëñ Moustapha woo sëñ Maam Seex fii ci Touba. Bi nu ñëwee, sëñ Moustapha ne sëñ Maam Seex: mboolem kër sëñ Darou Assane Ndiaye yi, foofu ab xalifaam nekk, na ngeen fa dem wax ko liggéey ba xam lu ciy xalaatam. Loolu mi ngi nekkoon le 5 février 2015. Bi ñëwee def nañ fi, xëy nañ fi ba jant so, ca ëllëg ñu door ko àggale. Bi ñu fi jógee dem Thiès, dem Dakar, kër gu ci ne kañ fa fekkoon turam ma nga ca carnet. Kenn ku ci ne lam lay wax da ngeen ci yeex a jublu, waaye li ba mu waree am yàgg na. Kon loolu ñëpp ko rafetlu woon. Ñu dem ba 2016, sëñ Mbàkke Fat Sila ànd ak ay rakkam yëpp ak yenn ci ay doomam ñëw teg si xeer wa. Mu mel ne bis bii ñuy wax tey jii ci la ko sëñ Mbàkke Fat Sila tegoon. Àjjuma ji di 20 fan yii moom lañ ko tegoon ca Daaru Njaay Njàmbur 2016. Ba ak léegi it liggéey bi musta taxaw, at mu ne def nañ ci dara. Covid bi li muy bari bari ay jafe-jafe, at mu ne def nañ dara ci jumaa ji. Kon bu fekkee Yàlla dogal na waa kër gi ñëpp yëgee woon ko noona, ñu tàmbali ca dox ba fu ñu toll fii, te am ñoo xam ne xamaguñ ca dara. Loolu moo tax sëñ Daam Seex rafetlu woon lool ne kon ñi nga xam ne ñoo ci def seen xaalis war nañoo xam xaalis bi fi mu dem. Bu ko defee dana mën a tax ñu gën a rafet njort, ndax liggéey bi defe woon nañ ne nun balaa agsi fii dana àgg. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiix ba ñun ñëpp nu am ci dégg ak topp. La nga xam ne defagul nañ ko ci matériel itam, xëy na mënees na cee jaar bu fekkee Yàlla dogal dafa teewuñ ca dara. Ndax bu dee wàllu ciment, def nañ ca 73 tonnes yu tegal 50 kilos. Bu dee wàllu béton, def nañ 30 tonnes ak 88 mètres cubes. Béton bu sew def nañ ci 38 mètres cubes. Fer yi nga xam ne dañu doon dem ci jumaa ji, fer yëpp bi ñu leen boolee 22 tonnes 550 kilos def nañ ko ci jumaa ji. Jumaa ji avance am mi ngi ak sëñ Moustapha Kane nii, bu ko tegee ci garab yi ñëpp dañu teg seen bët. Kon koo xam ne sa dërëm doon na dem ci jumaa ja, xam ne liggéey bi fii la toll. Yaatu waayam itam mi ngi nekk 20 mètre ak 2. Kon xam nga ne jooju jumaa tuutiwut. Guddaay bi nekk 28 mètre. Kon loolu tuutiwut. Am na li mu war a am lépp. Am na ñaari sooroor. Sooroor bu ne bu ñu xoolee lim roo 8 mètre la, ñaari sooroor bi. Sooroor bu lim jóg 20 mètre ak juróom yi tuut la manqué.
Loolu ku ne xam ne alal ju bari moo koy def. Nu xam nu xaral rafetlu woon lool nag ñi nga xam ne bañ ko tàmbalee ba léegi noog ñoom ñoo ko ànd, ñuy biir réew mi, di Italie, di France, di Espagne. Kon sëñ Mbacke Ndiaye, ñi nga xam ne doon nga doon lim te nun gisagun leen, jot leen suñu kàddu ba àgg ci ñoom. Su ko defee bu ëllëgee boo toogaatee fii bu ñuy lim jumaay Daaru Njaay Njaambur, ñu xam ne kon Europe ñëpp a ngi ci, waaye ñett ñi dong lañ ci àndal: Italie, France, Espagne. Keneen kuñ ci gisagun ci Europe gisuñu ko. Waa dëkk bi itam ñoo ngi leen sant bu baax, waaye bu ñu amoon lu nu gënal fu ngeen toogati ak lu ngeen mën a taxawal boole ci jumaa Daaru Njaay Njaambur ji, ndax bu fekkoon nañ ko waxee woon ci tàmbali ba lan doxe woon ba léegi, kon jumaa ja àgg. Loolu moom amuñ ci sikk sàkk. Am nañu xëy na li tax dox bi yeex itam ñàkk a xam liggéey bi fu mu toll, waaye fi mu toll nii raax lañ bëgg a tàmbali. 2013 bii nag, 2023 bii ci lañ bëgg a tàmbali raax bi. Bu Yàlla dogalee nu am lu mën a raaxee, daan ko fas yéene tàmbali. Daan ci wax tuuti rek muy Sëriñ Ibra Jëmm. Keroog sëñ Mbàkke Faty la ba mu taxawalee jumaa ji ba noppi, sëñ Moustapha la nekk jumaa ji yaag sëñ Ibra Jëmm laa ko teg seen loxo, ku ngeen ci àndal ngeen seet ko. Sëñ Moustapha woo sëñ Maam Seex, woo ma, woo Baye Tafa Ndiaye ak sëñ Jiili mais nenu liggéey bi mboolem leen jaamur yéen lañ fi féete, pexe yu ngeen mën a def ba mu liggéeyu def leen. Loolu dong moo waral suñu karkat bi, waaye noonu suñu yoon nekkul ci loo xamante si kenn sant nu ko. Loolu noo ngi leen ci jégg lu baax ci fi mu toog seen kanam. Li ci dolli ko waat nag, sant ak ngërëm. Li may wax ni ñun ñëpp noo ko bokk. Bisu Daaru Njaay Njaambur bee bari na lu may dégg ñu ko jàllale ci biir rajo yi ci ay wuute yu baree baree bare, ñii dañ koy yokk, ñii dañ koy wàññi. Ñun ñëpp nañ xam ne Serigne Touba bis ba mu fa ñëwoon, yoor yoor la fa ñëw, yenn na fa, fanaan fa, teel sama gont fa ci takkusaan. Yu bari nag ñoo ngi ko ci dégg ñu ko jàllale yoo xam si dara da ko wuute wala na yéen ñi nga xam ne yéen borom média yi am sañ-sañ di ko lijjanti, den lijjanti bañ xam ne ngan gi noonu la demee woon. Noo ngi jéglu bu baax a baax, xëy na foofu lañ ci taxawul, yenn yu bare nga fi ñu war a àggale, waaye gannaaw waxtu wi xat na, nan tënk foofu. Jumaa ji am na compte wax ci banque CBAO la, ku ko ci bëgg mees na laa jox compte gi bu lii jàllee. Téléphone it ku ci woote daan la jox numéro compte, ku ko bëgg a jël mën nga koo jël. 77 ngay def 595 62 06, bi ci topp 77 414 46 72. Ñaari numéro yi ku ci woote loo bëgg a dugal ci jumaa ji daañu la jox compte banque bi nga dugal ko ci lay amatul. Sëñ Ibra Jëbb def na ci lu kawe njort tey jii, xaalis bi bari na yëkkal jox nu ne moo ko dox, moo ko dugal ci atum ren bi. Kon buñ ko may ne ñëpp def ne moom. Noo ngi jéglu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te leen ziar baax, di leen balaax tey balaax ñëpp, di gisee si nuyoo boobu kilifa gu tedd gi si biir jotaay bi di sëñ Ousmane Mbacké ibnu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ak mbokkam yu baax yi nga xam ne moom la bokkal ci jotaay bi. Waaye di nuyu di ziar baax sëñ Abdou Khari Ndiaye bi nga xam ne moo fi toog toogaay sëñ Darou Assane te rakkam yu baax yi wuutu ko ci jotaay bi. Di nuyu di ziar mbooleem nag am mbokku taalibe, mbokkum jullit ne tey dégg suñuy kàddu, di yëkkati ay kàddu yu cant rek yu doole ko ci kàddu yu cant yi suñu Abdourahmane Dieng doon wax léegi. Gannaaw bi ci jiitalee suñu kilifa yu baax yi, te loolu sëñ Ibrahima Jëmb dana ci ñëw, muy njabootu sëñ Tuubaa gi. Waaye xam ngeen ni liggéey bii di bisub sëñ Darou Assane Ndiaye dañ koo teg ci ay loxo yoo xam ne dañ cee wuutu mbooleem njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye, muy jamaatu Ahibaahi Cheikh Al Assane. Te ki nga xam ne moo ne ci bopp fédération bi di sëñ Maam Dame Ndiaye moom sëñ Cheikh Mamadou Ndiaye Assane ak Baye Góor Binta Parcelles ak mbooloo mu bari, sëñ Xaar Ndiaye imam mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu coordination bi, nga xam ni lépp li màggal moo ko doon coordonné, di secrétaire général ak banqaas yi ko àndaloon, ñooñu leen dénk màggal ni ko sëñ Abdourahmane Ndiaye waxee léegi.
Waxtu wu demee 21 janvier ci tàkkusaan ba jëbbal liggéey bi ki nga xam ne moo fi toogal si Daaru Asan, sa jotaay boobee lañuy jaayantewaat ngir waajal année bi ne suñ kanam. Waajtaay woowu nag kon ñu tàmbali woon ko le 21 janvier 2022. Booba ba léegi fu ñu ci waay gis, fu ñu ci waay dégg, këyit yu ba nit jot muy ab bataaxal ci turu jamaatu Ahibaahi Cheikh Al Hassane, ci turu njaboot si Asan gi ko defee te njaboot gaa ngi teew. Kon loolu dana baax ñu seedeel ko ñi daan dem ci ñoom ñuy gis ci turu kër Sëñ Daaru Asan. Dana baax ñu seedeel ko suñ kilifa yu baax yi toog, xam ni fenn fu nekk ci luy jagal bis bi dem nañ fa ba Yàlla dogal bis bi mel ni mu mel. Gannaaw cant yi aju ci biir kër gi moom muy njaboot gi ak fédération bi ak dëkk yi ci aju, moo xam ci biir réew mi la ak bitim réew, su nga xam ne joxe na seeni kàddu cant, ndax tudd na mboolem dëkk yoo xam ne aju na ci jamaatu Ahibaay Cheikh Hassane. Dëkk boo mën a ne donte Cheikh Ibrahima tudd dëkk ba, waaye wax na ni mboolem dëkk yi tudd sant na leen. Wax na mboolem diaspora, diaspora nag lu génn Sénégal yaa ngi ci biir, te loolu Cheikh Ibrahima matal na seeni cant. Kon ñun cant yi ñu gën a joyee day jëm nag ci ñeneen ñoo xam ne xañ na dañuy ay soppe wala ñuy yow loo xam ne njaboot yi dañ ko yittewoo, te loolu waxtu bu ñu demee ñu defal ak jàppale ak benn benn nit yoo xam ne donte ci biir njaboot bi lañ bokk, def li ñëpp def, waaye dañu cee sowaat yeneen sas yoo xam ne loolu faaw ñu biyee ko ci kanamu kilifa yi. Ndax lu waral loolu, Sëñ Ibrahima am na lu fi tudd léegi, màggal gii 2023, diw ñi xam ñoo jiite liggéey bi léegi si ngoon laataa ñu biir kàddu yi, am na ci ñenn ci ñoom ñu dajee, ndax waxtu wu ne danañ xool ñi mën a dajee ñu dajee. Bi ñu dajee wax nañu ne màggal gi moom mënuñu def seen keesu màggal bi, waaye fi ñu toll nii liñ mën a wax ci kanamu mbooloo mi, kanamu sëriñ si teew, mooy màggal gi moom ñun dañuy wax ni jàpp nañu ne am nañ ci 99%. Ñun loolu lañ jàpp. Xëy na nag keneen nag mën naa jàpp lu wuute ak li jàpp, waaye ñun ñu yoon liggéey te di koy wax ko te lii de fu leer la ko teg, waaye day indi na ñaari seede yu dëgër lii jëwriñ yi wax, te ñooñu ñaar ku leen xam baa nga xam seen jëmm, xam leen, xam nañu du nit ñuy waxee nit lu ko neex baa nit ñuy waxee ba kenn, donte ne kenn si suñu la bokk, waaye bu ñu tuddee aw turam ñi ko xam ñëpp dana mën a seede ni jëmm jooju lu mu wax dëgg la, ndax ci dëgg rek lay dox, ci lay wax. Kooku mooy Sëriñ Mbàkke Njaay moom Sëriñ Bay Fallu. Démb bi ñuy waaj bisu sëriñ, man mii wax na ma ne moom dafa yëg fi mu toll màggal bi, dafa yëg yëg goo xam ne mel na ni màggal yi dafa romb fu mu daa toll, ndax ci nit ñi ni ñuy jëflante ak moom ak li mu yëg, nga xam ne aw yaram day am ne day mel ni daa bu bëgg a xew, daa am loo xam ne bu bëgg a xew day mel ni nit ki da koy yëg ci yaramam. Moom foofu la waxee ni kon dafa mel ni dafa yëg ni màggal gi kat dimension bi mu toll ren ji moom mën na ni mos koo toll, te ci yokkute ci anam yëpp at yu bari bari yu ci wax. Loolu jàpp naa noonu ko waxee kilifa yu bare bare mën na ko waxee noonu. Am na ku ñuy wax bàyyi moo ñaan ñu bari xam na ci Daaru Xudoos, tey jii yéen wax na ma lu mel noonu, ne ma day dafa gis ni dafa seetlu màggal gi dootul màggal daw suñu Daaru Asan, daa mel ni màggal Tuubaa la, ndax day mel ni Tuubaa foo génn da ngay yëg ni màggal suñu Asan. Kooku jàpp naa ne ku ko xam xam ci Daaru Xudoos bu seedee loolu, kon mën nañoo seede ni màggal gi ren am na avancement, am na yokkute bu wér wér wér. Loolu nag gannaaw ñaanu kilifa yi ak jàpp mbooloo mi kenn ku nekk, wax dëgg Yàlla sant gi moom kon dana jaadu nag ñun ñi dénk liggéey bi, tàmbali suñu maam Ndaam, suñ Alay Góor, suñ Xaadim Imaam ak ñi leen di jàppale, ñu fësal na seeni kàddu cant ci kanamu kilifa yi jëm nag ci mbooloo mépp. Loolu faaw nañ tudd si ay tur ba ay doy fu mel ni doy Ahibaahu Xadim si njiital Sëñ Mouhamadou Lamine Bara, jàpp nañ ci lool ci wàllu matériel boo xam ne noo ngi koy seedeel kilifa yi, di ko seedeel njaboot suñu di ko seedeel ñëpp. Daayira Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xudoos ñoom jàpp nañ ci lool ci wàllu matériel, yebal fi seen kuréel 1 ñu ñëw jàng fi barkeelu ngir wane féete gi ñu féete ak Sëñ Daaru Asan ci gox bi ñu bokk dëkk. Ñooñu dañ fa sant. Ku mel ni maire Abdou Lahad Ka jàpp na ci moom, tàmbale ci le 17 mbale mi ñu doon woote fii, Ci ay moyens yi nga xam ne yëkkati na ko jox ko ci dëkk bi, te bu ko deful woon du nga ci wax dara. Kon bu ko defee faaw ñu gaaw cant yooyu ci anam yooyu. Ak ku mel ni Sëñ Cheikh Bara Ndiaye, ñëpp xam ne ci kër gi la bokk, di def la ko war ci kër gi, waaye teewul day wax ni daa bëgg di jàpp ci communication bu màggal bi, di génne alalam bu bari di ko def ci ay télé ak ay site ngir ñu ñëw di tasaare jàngaleenu Sëñ Darou Assane ak bisu Sëñ Darou Assane bi ba mu àgg tey fi mu àgg. Ak ku mel ni El Hadji Talla Thioub ak Baye Gora Dakar, ñoom it jàpp nañ ba indi fi Touba TV, te teewul dañoo génnewaat seen i jaayante def ko ni ko ñëpp defee. Loolu nag gis nañu ne bokk na ci li ñu war li wane ne màggal gi kat fi ñu toll nii fi mu toll loxo yooyu fi dugg feeñ na ci bu baax. Waaye di sant nag wàllu santé, ndax dégg nañu woote màggal bi di tàmbalee démb Mariam nga tey jii ñu yendoo seet nit ñi. Wax dëgg Yàlla, hôpital Cheikhul Khadim, hôpital bu Sëñ Mbàkke Madina mooy jéemul, poste de santé bii nekk Kër Maam Jaara te sa jagal tokkoor, jàpp nañ ci lool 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 ci wàllu santé. Loolu faaw ñu seedeel ko suñ kilifa yi nga xam ne fu ñu mës a dem seen tuur lañ fa demee, kun mës a waxee ci tuur seen tuur lañ fa waxee. Kon ñooñee bu ñu ñëwee daan feere fësal ni fan daa dem kat ci tuur bi Sëñ Darou Assane, ñooñu lañ daan sàkku defal nañ ko. La am nag mooy sàkku ak ñaan teg nañ ci loxoy kilifa yi ba ñenn ñu ne la ñuy yëngatu di ko def, Yàlla may leen ci ay daraja yu gën a gën a kawe. Wàllu presse, site yi, rajo yi, télé yi, ñëpp mën su leen a tudd. Ñooñu faaw ñu fësal, ndax xam nañu ne weer wii di weeru janvier, rajo yi ba télé yi ñu si bari ak mboolem site internet yi, jaar-jaar ak taxawaay Sëñ Darou Assane, ñu bare bari am na luñ ci xam te fekkuñu jotaay ba dëkk yoo xam ne demoon na fa defee reportage. Yooyu yëpp wax nañ tasaare ko, te loolu jubluñ ci lenn lu dul xam ni Sëñ Darou Assane mii kat njariñ la loo xam ne si nii ñun rek wóoruñu ko téye di ko jariñoo, ndax wóor nañu ne li Sëñ Darou Assane yow mën nañ cee jariñu mboolem ñu ko yaakaar ci àdduna àllaaxira te tax loolu jeex. Kon loolu nag war nañ ci mën a yéene mbokk teel mbokk julli yi ba ku mu neex nga mën a ñëw jariñu ci Sëñ Darou Assane. Te loolu yaakaar naa feeñ gi mooy tey li fi teew ci xeetu aw nit, xam nañu ne du njaw Sëñ Darou Assane rek ñu jaayante ak moom, waaye sopp yaa ngi ci, mbokk yaa ngi ci, xarit yaa ngi ci, am jaam yaa ngi ci, te loolu li leen fi indi. Kon looloo tax ñuy fësal li nga xam ne mooy liggéey Sëñ Darou Assane. Bu dee ci wàllu Croix-Rouge ak wàllu ñu yor service d'hygiène, ñoom it wax dëgg jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Loolu kon faaw ñu fësal seenu jàppale. Li ci des nag mooy ñun njaboot Sëñ Darou Assane Ndiaye mu am lu ñu war a bàyyi xel loo xam ne si nii danañ ko sukkandikoo ci jumaay Tuubaa ji. Jumaay Tuubaa ji mboolem ñun murid yi gëm nañu ne ñaanu Sëñ Tuubaa ko nangu la. Kenn ku nekk boo bu ñu joxoon kaamil nga waat ne ñaan ko nangu la, waaye xam nañu ne ñaan ko nangu doo doyee ñi fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon doy la wuñ ko rek. Dañoo jub xam ni ku bëgg a tabax jumaa da nga wut matériel bu koy jëmmal. Loolee bokk na ci taxawaay ya Cheikh Mouhamadou Moustapha taxawoon, ànd ko njaboot Sëñ Tuubaa yëpp ba jumaa ji mën a taxaw. Kenn ku nekk xam ni lii ñaan du nangu la, waaye bu fekkoon ni njaboot yëpp dañoo toog jàpp ni ñaan du nangu la di xaar jumaa ji sotti, am naa yaakaar ne jumaa ji mën naa am, waaye mën naa yàgg loolu la ma am. Kon faaw ñu xam ne kër Sëñ Darou Assane Ndiaye fii mu toll, ñëpp xam ne Sëñ Darou Assane liggéey na Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne bis bu set ñu gis ci lu bees, ba loolu moo indi fii màgg bi toll. Waaye ndax dañoo war a doy lool loolu? Kon dañoo war a jàpp ne fu ñu toll rek bu déwénee dañ ko war a weesu. Te màggal gii ñu dëgmal day màggal boo xam ne day màggal histoire. Yàlla nañu Yàlla may ci barke Sëñ Darou Assane Ndiaye bi ñëpp ñu fekk ko, kenn bañ ko wuute. Waaye màggal boo xam ne dañuy wax ne ci la Sëñ Darou Assane 100 at mu am ko ci biir suuf, loolee ak njabootam taxawaat di ko màggal, loolu du sax wane Sëñ Darou Assane Ndiaye, waaye dañoo wane ne Sëñ Tuubaa képp ku ko liggéeyal suñu Borom fay, ndax ku fi jógee 100 at tey jii sa ginnaaw mel na ni mu mel. Loolee ñun njaboot Sëñ Darou Assane Ndiaye dañoo war a wan ni liggéey Sëñ Tuubaa Kenn ku ne ku koy def da nga ci fayu. Kon bis boo ñu dëgmal di màggal 2020 janvier 2024, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekk kenn bañ a wuute ci ànd ko fekk ak tal. Waaye màggal la yoo xam surtout Ndiaye tudd na ko léegi. Loolu nag wàccaay moo tax fédération bi di xamal ni mboolem sëriñ yi nañu waaj, xam ni am nañu yéene ak pas-pasu fu ab dëkk ne ab sëriñ am fa, ñu am yéene fekk la fa. Ñi nekk diaspora ñoo ngi leen di ñaan ñoom it ñu xam ni war nañoo tàmbali waajal 2024 ci ay waxtaan, moo xam ay journée culturelle la, ay semaine culturelle, ngir xam ni noo ngi waajal bis bu mag a waajal, muy bisu mag Sëñ Darou Assane Ndiaye. Te loolu buñ fàttalikoo tuuti ci ginnaaw 1995, yaakaar naa ci daayira Hizbut Tarqiyyah màggal bi ñu ko màggal wax ni centenaire Sëñ Tuubaa la, yaakaar naa bokk na ci li njëkk a wanewaat dimension màggal Tuubaa bisu safar, gannaaw bi muy dox di ba agsi fi mu agsi. Kon nag dafay mel ni nit la nga xam ne mooy ndonaam ñu bàyyee ko, moo ko war a wane fonkel ñu ko fonk, nit ñi mën koo fonkale loolee. Loolu tax kon daayira bi ñuy laase mboolem fu ab taalibe ne te ab daayira amu fa, jokkoo ak président am ak secrétaire yi ak jëwriñ yi, xamal leen dëkk ba nga dëkkee am na njaboot ju fa ne te ay daayira Sëñ Darou Assane. Te loolu liy firnde ni am na daayira yi nga xam ñoo yaakaar ci Sëñ Darou Assane Ndiaye, kër goo fi dugg ñuy def ab ziyaara général, da nga fa dégg aw dëkk boo xam ne kër googee am nañ ko te daayira Sëñ Darou Assane Ndiaye amu ko. Ndax nit ki mën naa yaakaar benn doomu Sëñ Darou Assane Ndiaye baa benn Sëñ Darou Assane Ndiaye ba wutal ko ab daayira si ab dëkkam te mu wutal Sëñ Darou Assane Ndiaye ab daayira. Kon faaw nañu bàyyi xel ne mboolem kër yi bàyyiwuma genn kër, siyaar yu bari ñu ñi ne fay teew yi, kër goo fa dugg da nga dégg ñu tudd dëkk boo xam ne am na ab daayira bu ñuy defal kër googee, te kookee ñu koy defal jëmmi Sëñ Darou Assane Ndiaye tax nga def. Kon sëñ bi deful dara. Ñi ñu waxal mooy ña fa nekk nañ xam ni ni ñuy taxawalee seen kilifa googee ab daayira, mbooleem yow Sëñ Darou Assane jox nañ ndigal ñëpp jàpp ci daayira bi. Lu tax kon taxawal daayira Sëñ Darou Assane Ndiaye? Loolu nañ ci bàyyi xel, nañ bàyyi xel loolu baax, ndax kilifa goo ci mën a laaj tàmb seen Abdou Khadim ci mag parce que gën a tuut tànk, amu ci kenn koo mën a toog ab jotaay te waxul ni daayira Sëñ Darou Assane Ndiaye fonk leen ko, jiital leen ko ci lépp loo leen di def. Tax ñun ñii di wax ak yéen xam nañ ay dëkk yu bare bare teel bi dafa nekk amoon nañ ay daayira seen kër sëñ te amul daayira Sëñ Darou Assane Ndiaye. Kon dañoo bëgg bu ñu jugee fii dëkk yooyu ñu xam ni nañ fa def ba taxaw daayira seen kër, na fa taxaw daayira Sëñ Darou Assane Ndiaye. Kon loolu ab soññe la ngir waajale ko wàccaay yi bis yu mag yi ne suñ kanam. Beneen bi mooy bis yi ñu tudd léegi muy lu ñuy waajal ngir jëm ci centenaire Sëñ Darou Assane Ndiaye. Dañoo bëgg jotaay bu ñu mën a amal, moo xam waxtaan la, moo xam am ndaje la, ñuy bàyyi loo xel ne bis yu mag yi ne suñ kanam muy ab centenaire, ndax 100 at te du caaxaan, 100 at du caaxaan. Fi mu toll nii Yàlla mën naa dogal bu nga ko dee def, maanaam ñu néew ñoo ko fekke woon, ñu néew ñoo. Kon bu ñu defaat yeneen 100 at, ndax dañoo am lu toll ni li ko fekke woon fekkewaat ko, kon dañuy xam ne ñeneen ñoo ko fekkewaat. Kon ku Yàlla defal tawféex ñu jëm ci bis boobu, nañ ci góorgóorlu loo man ba ndamal Sëñ Darou Assane yi nga xam ne moom lañ ci bëgg a wane, ndax wane jubluwuñ ci lenn lu dul wane ndamal Sëñ Darou Assane. Te Sëñ Darou Assane képp ku wane ndamam, Sëñ Tuubaa nga wane ndamam, ndax Sëñ Darou Assane lu mu man, lu mu am, lu mu man, lu mu def lépp Sëñ Tuubaa la delluwaat. Kon lu ñu jubloo wane Sëñ Darou Assane, Sëñ Tuubaa lañ ci wane waat. Kon looloo tax ñu bëgg a tàllalaat loxo ñëpp, rawatina ñi ñu bokk liggéey bi, ñu xam ne liggéey bu mag mi ñu ñuy xaar suñu kanam. Fas nañ yéene nag lu ñu ci suñu borom may ci kattan danga ko def ci fekk nit ñi, waxtaan ak ñoom, soññi leen, ndax noo ngi bëgg gannaaw mu ci waxtaanee ak kilifa yi ay journée culturelle, waxuñu benn ay journée culturelle Sëñ Darou Assane Ndiaye ci dëkk yu mag yëpp, dëkk yu mag yëpp. Te loolu liñ def ba ci démb mën naa firnde ni loolu dina am, ndax xam ngeen ne ren ji màggal yi am na ñetti dëkk yoo xam ne commission culturelle bi ak communication bi dem nañ fa def fa ay waxtaan sa dëkk yooyu. Loolu ñooy sant dëkk yi ñu demoon nit ñu jàppalee ci ab lañ doon sàkku ci dalal ga ak liñ fa doon bëgg, di waajal yooyu nag ci yeneen ay dëkk yu bare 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 ngir wane Sëñ Darou Assane Ndiaye. Di sant bu baax it wàccaayu Maam Sëñ Darou Assane ji ñu ngi ko tàmbaloon la 7 janvier, ziyaara général, ndax ñun dañuy wax ni ziyaara général mooy ubbi màgg Sëñ Darou Assane Ndiaye. Kon ziyaara général moo doon moo ko ubbi woon, waaye bu ñu ci jógee am na jotaay yu am solo ñu amaloon di bis boo xam ne dañ ko jegeloon njabootu Sëñ Iba Ngóone Ndiaye. Di sant ci tout fédération bi, Jaar ci suñu xaali imaam mi nga xam ne moo doon coordonné lool section bu Touba, njaw sëñ Ibou Ngone, sëñ Abibou Ndiaye mi ngi jiite taxawaay yi nga xam ne taxaw na ko ci bis boobu njëgee si sëñ Ibou Ngone Ndiaye. Waaye di sant baa mboolem njaw sëñ Massamba Kane, si njiital sëñ Ousmane Kane, taxawaay yi nga xam ñoom am nañ ko ci niñ dalalee mbooloo mi ak la nga xam ne moom la fa doon sàkk. Di xam ne koo xam ne gisagooñu séenuñu te xam ne fas nañu yéene ba ñoo bàyyi ñëpp daan def. Ndax bi ñuy def ay gëstu gis nañu sëñ Darou Assane Ndiaye seexal na 21 nit yoo xam ne seen i tur ngi fi, xam nañ ne xam na seen njaboot. Te ñooñu nag dañoo fas nañ yéene bala ñoo bàyyi fuñ ci Yàlla may ñu mën fa àgg day fa àgg bu soobee Yàlla. Ba ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne njaboot sëñ Darou Assane ñooñu seexal, ndax am na si njaboot sëñ Darou Assane ñoo xam ne seen ceex ci doom yi la amee te bàyyiwuñ kenn. Olof day wax ne daan na dafa daju suuf, waaye liñ fas yéene daal mooy ñun fu ñu daanu dangay xam ne foofu daanu na fa ab jël bu wéer wéer, te fi ñu jaaree fenn fu ne xam nañ ni njaboot ji wàcc na fi. Kon nag ñi si nañu seen taxaw ñooy ñëw. Bu ko defee kon nañu ñëpp séenu ci seex si ñu wax léegi nii, xam ne ba ñoo bàyyi fas nañu yéene daan dem fépp. Dëgg bu ko defee nag fi ñuy jeexale suñuy kàddu, dafa am jàmbat boo xam ne am na Dakar, am na Touba, am na feneen. Mooy dëkk boo ci dem ñay wuy si dëgg mëtul sax asaka yi ña fa dëkk. Loolu bàyyi góor léegi ñu koy wax di soññee bëgg nit ñi xam nañu suñu Darou Assane Ndiaye lam am Dakar wuute na lool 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 ak lay teew sa liggéey. Ndax bu doon 100 jàpp nañu sa fukki teew, te loolu ku xam dëgg suñu Darou Assane Ndiaye, xam njaboot ji nekk Dakar, xam nañu li bàyyi ñu wax mooy dëgg. Waaye noonu la ko waxee, boo demee Italie ñu waxee la ko noonu, boo demee France ñu waxee la noonu, boo demee Sénégal, Sénégal foo dugg ñu waxee la noonu. Ndax ñi yor doyee Touba bi xam nañu ne Touba moom ci ab teewaay mel nañu moo gën a gën a gën a des lu bare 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 bare. Kon loolu occasion bii nga xam ne ñëpp ñu fi teew, njaboot bi, kilifa ñëpp teew, kon noo ngi tàllal loxo ku yaakaar Sëñ Darou Assane Ndiaye bàyyi xel tëkku saani baqiya ba tusbaari baqiya ba onze baqiya. Ñu tege ci ab tege ci buntu jàkk, sëriñ bi tiim la, ñu ne kat tey jii ñun ñi ñëpp jeexal nañ tàkk xalaat jëb nañ Sëñ Darou Assane Ndiaye, te yow mu wóor boo def Sëñ Darou Assane Ndiaye mënu ko woon benn man la ci lii nga xam moom la njaboot ji di taxaw, loolu mën na bàyyi xel. Ñu ngi kàddu, wasalaam.
Li nga xam ne teewoon na ci mbooloo ci kanamu sëriñ bi lépp, soo ko boolee muy la jox 4715, maanaam 4715, 4715 personnes yoo xam ne teew nañu kanamu sëriñ bi 700 bi passé. Kon loolu par rapport nag ak li ñuy gis ci daje yi, kon ñu bàyyi xel baax a baax li mujj a wax daay nit. Loolu mën naa bàyyi xel daal, ndax sëñ Darou Assane dafa am nu ko Yàlla melaloon ci melokaan woo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci. Kon loolu sëñ Bay Jaxate doon wax naan bokkay ka bokk yow xool say wax di waxam séeri jëf di lenn musa ca bi ngay gaalam. Loolu mën na bàyyi xel képp ku bokk ci moom ku ne aw melokaanam ñëpp xam nañ ko, noonu rek mu war a mel. Te li jiitu nag mooy ndigal li fi bàyyi, te mooy dajale njaboot gi boo leen ci genn buum ñu nekk benn. Te loolu daayira bii moo ko jëmmal, ñëpp maasa bokk di ci wuusi. Ku def leneen lu lool rek mooy nga ndigalam ak koo moo doon nag laa wax. Kon xam naa kon ñu fàttali ne kon presse bi teew: Istikhama TV, Ahibahil Khadim TV, Touba TV, Ndiaye Pro, Wilaya TV, Sunu Info, Seneweb, Sénégal 7, Kewlu ak Al Mouridiya ak Touba ak Jajant FM, Mouwahiboou TV ak ARFM Mbacké ak Touba Xasida TV ak waaw, mel na ni yooyu lañ jàpp ci ñu fi teew. Kon ñi ngi sant bu baax, leen gërëm, te xam ne ñoom itam ñi sant baax ci taxawaay bu rafet boobu, ndax depuis ñu tàmbali màggal ak néeg ñi ngi ko ànd ak ñun. Di xam ne it ne Darou Ndiaye ci boppam it am na site boo xam ne moo fi nekkal kër gi, ñu koy woowee Darou Ndiaye TV, mooy bas bi ngeen jàkkaarloo lu ko bàyyi noonu. Képp koo xam ne bëgg nga am lépp loo xam ne dafay bàyyee ko ci biir Darou Ndiaye, soo tappee ne ci YouTube Darou Ndiaye TV da nga am mbooleem événement yi nga xam se ni ne dafay bàyyi ko ci kër gi, njaboot gi da ko taxawee, lu ci mel ne Darou Salaam Bokki Barga, Kumpentum ak màggal gi ak assemblée si ak mbooleem bis yi nga xam yépp dafa ñeel njaboot gi.
Kon xam naa kàddu sëriñ bi lay jox si Ibrahima Jëmm.
Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin al amin al makin wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Abdou Qadir xalifab Sëñ Daaru Xasan mi ngi leen di nuyu mboole seen góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ngeen fi man di ne. Di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toog toogaayu sëriñ bi, di ko ñaanal sun boroom yàggal ko ci kanam taalibe yi ak ci kanam njabootu sëriñ bi, te may ko mu àggale mébétam ci diine ji ak ci yoon wi ak ci bokk gi ak ci réew mi ak ci Sénégal ak ci mboolem adduna bi. Naka noonu moom sëñ Abdou Khadir ba tey mi ngi nuyu sëriñ Ahmadou Muxtaar mi fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu ak njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gépp, di ko ñaanal su mboom yàggal ko ci suñ kanam, moom itam lu yàgg ci gannaawam, te Yàlla may ko mu àggale ay mébétam ci diine ji ak ci yoon bi yépp. Loolu it mi ngi koy ñaanal mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gépp. Gannaaw loolu sëñ Abdou Khadir mi ngi yëkkati kàddu yi cant ak i ngërëm di ko jëmee ci mbooleem sëti sëñ Daaru Xasan yëm mbokkal sëñ Daaru Xasan, te mag leen rekk tax mu jiitu ñu topp ci moom. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm ci taxawu giñ ko taxawu ci liggéey bi ak jàppale giñ ko jàppale ba lépp lu waroon a jafe yomb ci moom. Di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te àggale seeni mébét ñoom itam. Waaye mi ngi sant it suñ doom yi di sëtaati sëñ Daaru Xasan yi ñoom itam ci taxawaay bi ñu am ci liggéey bi, te loolu jaaroon naa ci biir, dootu jar ñu di ci sori. Kon gannaaw loolu sëriñ bi mi ngi sant mbooleem ñi nga xam ni ay kilifa lañ, ay wëllëre, ay am ji jàmm, ay dëkkandoo, te bu bis bu ñëwee ñu ñëw ànd koog nun, doonte mbooloo mu tase fi barab fàww léeg-léeg mu am ay xat-xat yu mu indi ca waa gox ba nga xam ni ñoo fa dëkke, waaye loolee lépp ñu di ko bànneexoo ñoom dëkkandoo yi ak am ji jàmm yi di ko bége, ba lépp lu doon mel ni aw naqar la waroon a doon mu far di mbégte ci ñoom ngir jëmmi sëñ Daaru Asan. Yàlla na nu Yàlla fayal ñépp yiw àdduna ak aaxira. Kon gannaaw loolu sëriñ bi dikk ci mbooloom kër gi di taalibe yi nga xam ni lépp ñooma ñooy jànkoonte coono yi ba nga xamee ni màggalu 2021 jàll na, ca suba sa rek ñu tàmbali woon liggéey bi ak di ko waxtaane ngir bu agsee rek lépp yëwén. Boobaak léegi di 12 weer, ñu dikk ci 2024, 2022. Kon coono yooyu yu metti la, yu yàgg la, waaye nag ñoom itam fuñ teg sëñ Daaru Asan ci seen xol tax na coono yooyu moom keneen a koy gis, keneen a koy yëg, waaye ñoom gisuñu ko, yëguñu ko. Muy nag mboolem ñi nekk ci réew mi ak bitim réew ak fuñ fi mën di ne, taalibe yi di daairatu Ahibaa Cheikhil Hasan, sëñ bi mi ngi leen di sant Tàmbalee ko ci njiit yi ak ña ca topp ba ñépp daj, ka ca gën a mage, ka ca gën a ndaw, ñépp rek, góor ak jigéen, sëñ bi bàyyiwul kenn. Mi ngi sant ñépp, di gërëm ñépp ci coono yooyu ñu jànkoonteel ngir rek bisub sëñ Daaru Xasan bii yéwén. Kon nag at mi jeex na, màggal gi jàll na, lépp yéwén na. Yàlla miy yéwénal, Yàlla na yéwénal sun mbiri àdduna ak sun mbiri aaxira ci yéwénal googu ñu yéwénal bisub sëñ Daaru Xasan bii. Waaye nag kon cant yooyu yépp rek, mbooleem ñi nga xam ni dañoo ànd ak ñun liggéey bi te ñi fi jaar lim nañ leen, wàllu presse bi ak ñépp rek, ñiñ fi tudd dégg nañ leen, ci ñi nga xam ni ñoom ñépp dañoo am wet guñ féete te mën a féete bis bi ak bis yu mel nii ci luy tax mu gën a yéwén, luy tax mu gën a yomb. Di tudd nañ fi docteur, tudd nañ fi ñëpp, ñiñ fi tudd ñëpp rek, ñooñi sëñ bi dégg na seede yiñ leen seede ci seenub taxawaay. Sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal ak yokkute ak yëkkatiku ak dolliku ci kenn ku ne ca fa nga féete ci sab liggéey. Bàyyiwul nag kenn, kuñ fi tudd rek sëñ bi dégg na ko. Yàlla na nu leen Yàlla fayal fii ci àdduna ak aaxira. Kon loolu mooy cant yi nga xam ni moo jëm ci mbooloo mi, tàmbalee ko ca kaw ba ci suuf. Di sant it suñ kilifa yu baax yi nga xam ni wax dëgg ñoom itam dikk nañ ànd ak ñun bis bi, ak mbooleem lu di ay daaira ak i kuréel yoo xam ni kenn ku ne ca wet ga nga féete ñëw nga ci ànd ak ñun, muy jàngkati xasiida yi, sëriñ daara yi ci njàngum alxuraan mi, macha Allah, waxtaankat yi, yooyu yëpp rek, ñoom ñëpp kenn ku ne wet ga nga féete dikk nga participer ci bis bi ca wet ga nga féete ba lépp jag. Sëñ bi gis na ñëpp, yëg na ñëpp. Kon ñaan yooyu muy ñaan ñëpp a ngi ci biir. Kon gannaaw loolu, kàdduy soññe ak digle ak ñaaxe. Kon sëriñ bi mi ngi fàttali mbooloo mépp li tax Yàlla bind nu, sun Borom tabaaraka wa taala, te waxal ko boppam ne: wa maa xalaqtul insa wal jinna illa liya'buduun, maa uridu minhum rizqan wa maa uridu an yut'imuun. Sun Borom moo ni kat binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, soxlawuma ñu di ma wërsëgal, man sun Boroom maay wërsëglaa kon bi, wërsëglaa gaal kon bi. Kon nag soxlawuma ñu di ma lele, ndax man sax duma lekk. Kon sëriñ bi nee na loolu yi nga xam ne sun Boroom moo waxal boppam ni moo tax nu mu bind nu, te mooy jaamu Yàlla. Kon sëriñ bi mi ngi nu koy fàttali bu baax a baax, ñu dellu su di beesal suñ pas-pas ci suñ Borom tabaaraka wa taala, ci gëm ak wéetal ak jaamu ga yelloo suñ digganteek moom ci suñ kem kàttan, doonte jaamu ga yelloo suñ digganteek moom duñ ko man, ndax nam toll suñ Boroom, nun ñii dañ noo tollul, waaye nag ñuy jéem di ca góorgóorlu. Te loolu nun waa kër sëñ Daaru Asan, jullit ñépp la ko Yàlla sant, waaye nag sëñ Daaru Asan da cee am ay màndarga yu leer nàññ yoo xam ni mën nañoo wax ni fu mu àgg rek loolaa ko fa àggale. Bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa mi mu yaakaaroon, dénk ko léppam, di sàkku ci moom ngërëmul Yàlla, te wax ko ca bayit ya, ànd ak Sëriñ Tuubaa ci ragal Yàlla, topp ndigal Yàlla yi, moytu ay tereem, la ànde woon ak moom ba sëriñ bi ciy waxam mu seedeel ko ak ragal Yàlla, seedeel ko ak jaamu Yàlla, ci bu ko gisee moom sëriñ bi Ak bu ko gisul. Seede gi jaamu Yàlla bokk na ci li ñu nu nettali, wax ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mos naa wax ni ndaxam demuma Njaambur, waaye xam naa ni ku dem Njaambur fekk Mor Asan muy jaamu Yàlla. Kon loolu di seede soo xam ni macha Allah, seede su rëy la. Te Sëriñ Tuubaa fa mu toll woon diggam ak boroomam ci jaamu Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla, wéetal Yàlla, kum dem ba seede la, ba xam na ni am na kóolute ci yow goo xam ni bu la gisee, bu la gisul, boo soree, boo jegee, xam na ni ci lii rekk nga ne muy jaamu Yàlla. Bam ni ndaxam demuma Njaambur, waaye xam naa ne ku dem Njaambur fekk Mor Asan muy jaamu Yàlla. Kon loolu benn la ci seede soo xam ni danañ ci mën a xame ni Sëñ Daaru Asan ku daan jaamu Yàlla la, ku ko saxoo woon la, ak yeneen tegtal yiñ ci am yu baree bari yoo xam ni buñ ko doon lim dana yàggal jotaay bi lool. Waaye la ca dolliku mooy loolee mu ko waxoon ca bayit wa: bul dañ di ragal Yàlla, bul dañ di ragal Yàlla. Kon ba tey rek bul dañ di ragal Yàlla daa fekkoon mu ne ca, moo tax mu ni ko bul dañ di ragal Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa seede na Sëñ Daaru Asan ci ragal Yàlla ak topp Yàlla ak jaamu Yàlla. Sëñ Daaru Asan it feddli ko ci waxam. Loolu yi sëñ bi wax ci moom, Sëñ Daaru feddli na ko bu baax a baax, ndax loolu Cheikh Mouhamadul Bachir nettali ni qaala li Ibnu Hasan Njaay anna abaahu kaana yaqulu lahum ijtahidu fi iqaamati alfaraidi wa ma qtadartum alayhi min annawaafili, fa inni mundu taallaqtu bi haadha cheikh ma amarani bi cheyin yajurru ilayhi nafan dunyawiyan, innama ya'muruni bima yanfauni min taati rabbi. Kon loolu di fedd li mbooleem li ñu doon wax. Sëñ Basiiru ni am na doomi Sëñ Daaru Asan ju ko mos a wax ni sun way jur wa day Sëñ Daaru Asan daananu wax ni na ngeen góorgóorlu te farlu ci taxawee farata yi sun Boroom farataal ci mboolem ku dib jullit. Waaye bu leen ci yem, farata yi moom bu leen ci mànkil dara ak sart ya ak lam war a àndal. Waaye bu ngeen jógee ci farata yi, li nga xam ni moo di nawaafil, di ay ndollent ci jaamu Yàlla yoo xam ni Yàlla farataalu ko farata ju toll ni boo ko deful mu bugal la, waaye boo ko defee it mu yokk la, gën laa kaweel. Nawaafil yooyu it, ndolleen yooyu moom itam lu ngeen ci man na ngeen ko def. Du luñ mën a matale, waaye lu ngeen ci man na ngeen ko def. Sëñ Daaru Asan mooy dénk ak njabootam. Yemu ca, ni leen maa ngi leen di xamal ni sëriñ bii ngeen gis ma ànd ak moom, muy Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, diirub bi ma ajoo ci moom ak léegi jox ko sama bopp, musuma digal lenn loo xam ni su ma ko xoolee day doon njariñ ñuy dellu ci sëriñ bi, waaye lu jëm ci topp sama boroom rek la may digal. Lu ma digal rek su ma ko xoolee ci topp Yàlla lay jëm. Kon Sëñ Daaru Asan feddli na moom itam nii Sëriñ Tuubaa daawu ko digal luy niru njariñ luy dellu ci sëriñ bi, doonte ñépp xam nañ ni sëñ bi musta digal kenn luy doon njariñ luy dellu ci moom, waaye nag seede dafa gën a wér. Kon Sëñ Daaru Asan moom daa seede loolu, te jàpp naa ni day Sëñ Tuubaa darajaam àgg na foofu. Segam buur Siin ma nekkoon nituk àdduna, seede sam ko seede woon rek ca la amee daraja ju toll ni jam am. Kon yaakaar naa nag Sëñ Daaru Asan mii di boroomu cër, wëlbatiku ànd ak moom jox ko boppam, ànd ak moom 40 at wala yu tegal, wëlbatiku seede ko seede si, yaakaar naa seede soosu rek cër bam cay am doyoon na sëkk ab liggéey diggam ak sëriñ bi.
Waaye kon loolu lépp li tax ñu di ko wax mooy jaamu Yàlla googu nu sëriñ bi di digal, dinu ci delloo ay firnde yoo xam ne da ko fee fekk mu jiitu ko, doon sëñ Darou Assane, doonu meloom, doon melow ñi ko fi wuutu woon ba agsi ci moom. Moo tax loolu mi ngi koy feddali, moom lay jiital ci ndénkaan yi. Nu gën cee de bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ba loolu jàllee, muy jaamu Yàlla gi ak wéetal Yàlla, nu delloo boole bennale sun bopp. Te loolu munta am lu dul dañuy bennale sunuy xol. Jëmm yi di tase nii rekk, dëgg la, ak daje la, waaye nag daje bokkut ak bennoo. Bennoo mooy mbir mi. Bennoo buñ ko waxee mooy mbooloo moo xam ni koo ca dem, koo ca xaroon xolom, la ca xolom ka ca des rek nga cay fekk. Kon foofu la wax ji ne. Sëñ bi nee na kon booloo nañ bay mbooloo, waaye nag nañ fexe ba bennoo gannaaw biñ booloo bay mbooloo. Bennoo gën a ñëw na ñëw, ndax mooy tax mu am njariñ. Bennoo gi nag mooy nu bokkuk bëgg, bokkuk bañ, am jom te am ngor, am jom te am ngor. Dafay mel ni léeg-léeg nit ki dina sóobu ci biir moom, bu ca demee ba ca biir, jom ak ngor moo koy jàllale. Te lépp lu baax noonu la, boo cay sóobu mën naa yomb, mën naa woyof, waaye boo demee ba ca biir day jafe, diis gann. Lenn ca loola nattub sun boroom la, muy seet ba xam ñii liñ wax dëgg la walla déet. Seytaane it ma nga ca biir, ndax bu xoolee xam ni ñii kat buñ rawee danañ rawaale mbooloo mu baree bari, te moom ku raw lay bañ, moom itam dana taxaw kar ñooña, lu mu leen mënal ci lu leen di gàllankoor, wàññi seen pësteef, dëpploo ñenn ña, taxawloo ñenn ña, dana ko def. Te buñ nee seytaane, mbooleem yàq yi muy def ci nit ñi la koy jaarale. Ku am martabam maa teg sama bët ci seytaane bariwul, waaye nag kenn ku ne boo seetloo sa xel, yaa ngi gis ci mbooloo yi da nga koo xam ne da nga xam ni kii moom jëfi seytaane lay def, ndax weesuwul nga xam ni kii day yàq. Ku yàq ku ne ca waxtu ba nga yàq, yaa nga mënees na laa tudde seytaane. Saa boo génnee ci yàq nag tuddatoo ko. Waaye comme man di doon li feeg mi ngi yàq, na xam ni jamono joojee mu yàq moom ci làngug seytaane la féete, ci làngug seytaane la féete, mu ngay liggéeyal seytaane. Man de dafa am mbokk moom mos di waxtaanal, mu jekk-jekk ni man dey nit kuy woyofal jaamu Yàlla ci kanam nit ñi laa gën a ban ci nit ñi. Nit kuy woyofal jaamu Yàlla ci kanam nit ñi, mu ne moom la gën a bañ. Ma ne ko man dey kon wuute nañ. Man de ki ma gën a bañ ci nit ñi moo koy yàq diggante nit ñi. Ma ni ko képp kuñ woyofalal jaamu Yàlla nga woyofal ko, daa fekkoon rek nga woyofal ko lu jiitu loola. Ma ne ko waaye yàq moom dafa yomb ci nit ñi. Ñaari nit luñ juboo juboo, bu ñu amul ndimbal lool, boo ca beddee kenn ko, ah, tey jii day dégg naa nangam ak nangam ci keneen, ngir mu bañ koo bàyyi xel day jafe. Ka am sago kay day teg la nga wax ne di jéem a xool kooka ba xam lii nga ko wax dana ko gis ci boppam déet. Te saa bu ko xoolee rek gis ko, saa bu ko xoolee, bu ko romboon gisu ko, nuyu ko rek, nuyuwu ko rek, mu ne ah, liñ ma doon wax a ngi. Kon lii li tax ma di ko wax mooy bennoo gi sëriñ bi wax moo tax ma di ko wax. Booloo nañ, ñëpp xam nañ ne waa kër sëñ Darou Assane bennoo booloo nañ.
Ñi ngi leen ciy naw, ñi ngi leen ciy ñee ci booloo googu. Danaa ci wax rek xis sa bopp. Daanaa dégg sax ñu di ko wax, waaye nii ñu ma ko détaillé nag ci koo xam ni daa fekke jotaay ba, loolu laa ci musta am. Dégg naa ba tàyyi ñuy wax ni sëñ Sidi Muxtaar, yàlla na nu ko Yàlla fayal, radiyallahu anhu, daana wax ni bu ñépp mosoo mënoon a def ni waa kër sëñ Daaru Asan def ci boole seeni bis. Loolu dégg naa ko ba tàyyi, yaakaar naa ko fi toog tey faral di fekke jotaay yi dégg nga ko. Waaye nag daa am kook daf ma koo gën a leeral, koo xam ni daa fekke jotaay ba nam demee. Nee na dafa toog, am ñu ñëw di ko yëgal màggalug sëñ diw. Nee na mu ne ah, ñooñu fi ñëwoon ca fan yee ñoom itam, ñu ne ko ah, kooku waa kër sëñ diwa. Mu ne ñu ña fi ñëwaatoon boobee nag, ñu ne ñooñ tamit waa kër sëñ diwa, te loolu lépp di ci génn kër, nga xam ni ñooñee ñëpp mel na maama leen boole. Nee na cey mu mel ni day jàngal ñooña, daal ni cey bu ñëpp defoon ni waa kër sëñ Daaru Asan day, yoon wi dana gën a jëm kanam bu baax a baax. Déggal loolu, yoon wi dana gën a jëm kanam. Nee na daal di wëndeel baaraam bi ni ñoom day dañoo def nii rek, mboolem màggal yi ñu daa def, def ko benn rek muy sëñ Daaru Asan. Bu ko ñëpp defoon day, yoon wi dana gën a jëm kanam bu baax a baax. Ki ma ko nettali nee na moo toog. Nee na ba ñooñu jógee, mu tudd këru genn kër ci kër yu mag yi ci yoonu sëñ Tuubaa yi sax, benn ëtt ci ëtti sëñ Tuubaa yi, ni ñoom day màggal sàngam buñ ko boole woon rek, sëñ diw ak sëñ diw ak sëñ diw ñépp ñu def ko rek muy benn, loolu de bu ko ñépp defoon yoon wi dana gën a jëm kanam. Waaw, li tax may wax loolu, nun mën a demee bay sunu boroom baaxenu lu mel nii nu am ko ba am ci tagg woowu. Waaye sëñ bi loo xam ne bu ko ñépp defoon dana jëmee yoon wi kanam, te noonu ko sëñ Sidi Moxtaar waxe ni la ko ñépp xame ne loolu mooy dëgg. Sëñ bi loolu buñ ko amee, sëñ Abdou Khadir nee na nañu góorgóorluwaat, laxasaayuwaat, fedd li. Moo tax ma ne nañ am ngor te am jom, nañ am ngor te am jom. Te bennoo googu ak booloo googu lépp dafa mel ni ci bisu bii lañ koy saahirale ba ñépp mën koo gis teg ci seen bët. Bis munta ñàkk, bis munta ñàkk, ndax ni ma koy waxee rek, yoon wi dafa am zaahir am baatin. Lu mel nii nag saahir la. Kon mooy lii am na ku ko wax léegi ci jumaa ji, sëriñ bi ñaanoon na ko, suñu boom nangu ko. Waaye saahir si nag taxawaayub Seex Muhammadu Mustafaa mi mu fi bàyyi woon ak njaboot gi ak taalibe yi moo ko saahiral. Waaye sëñ Daaru Xasan it ab liggéeyam ak ci sëriñ bi lépp sotti woon na, waaye faw nun ñii noo koy saahiral ci waxtu wu ne ak ñeneen ña muy taseel ëllëg. Kon daal sëriñ Abdou Khadir, bennoo gii ma wax, dellu siwaat, boole suñ lépp ba boole suñuy xol, bokku bëgg, ñor na ko lool, mi ngi koy soññe lool. Bëgg ñu taxaw ci bu baax a baax ba bala ñuy àgg màggalu 2024 gii ñu jublu, ñépp xam ni sëñ bi li mu doon soññe di ko santaane, ñépp teg nañ ca seen jom, teg ca seen man-man, teg ca seen lépp. Mi ngi ñaan nag Yàlla miy dimbulee, Yàlla nañu ci dimbule ci loolu mu nu sant lépp, ci jaamu Yàlla gi ak bennoo gi, ci bokk gi ak yoon wi ak diine ji. Yàlla nañu ci jàppale ba ndam yooyu nu ci am, Yàlla di ko yokk, di ko gën a jëmee kanam. Te Yàlla dogalit nag lu baax lu gën a yaatu moo gën. Yàlla nanu ca yoon wépp fekk loolu, Yàlla nanu ci yoon wépp fekk.
Ba ñépp bennoo boole seen lépp, Yàlla nañu ci diine jëpp fekk ba ñépp bennoo boole seen lépp, Yàlla nañu ci àdduna bépp fekk ba ñépp bennoo, ay yeeg ŋaayoo yeeg xeex yi ak xiiroo yi yépp sun borom jeexal ko. Kon sëriñ bi mi ngi ñaan liggéey bii ñuy jeexal tey, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Bu ko gërëmee, Yàlla na ko yéegal ci liggéeyu seen kilifa ya mu gërëmoon, ba àgg ci sëñ Daaru Asan, ba àgg ci Cheikhuna Ahmad al Xadim radiyallahu anhu. Sëriñ bi mi ngi ñaan mbooleem jafe-jafe yi nga xam ni adduna bi yépp dañ koy dund, tàmbalee ko nag ci fii nu féete di Sénégal ak Afrique ba fépp, monde entier, Yàlla na Yàlla jeexal jafe-jafe yi, muy ay tawat yoo xam ni musuñu koo xam te wàcc si te jege lool te yaatu lool te sonle lool. Yàlla na ko Yàlla teggi. Bu tawat yi jàllee, kenn ku ne xam na ni accident yi bari na lool, agresseurs yi bari na lool, ñoom itam li ñuy faat bari na ba agsi suñu dëkk bu tedd bii. Loolu lépp Yàlla na ko Yàlla teggi, te loolu lépp li ci gën a bari wàcc yoonu njub moo koy def, li ci bari moo koy def, mën nañu lépp sax mooma. Kon nag Yàlla na doole dimbale yoon wi, Yàlla na Yàlla doole dimbale réew mi, Yàlla na Yàlla doole dimbale àdduna bépp, delloo si jàmm ak xiiwal ak yërmande ak sutura ak njub. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu xëy na ay kàddu loo ca góorgóorlu góorgóorlu ci mbooloo mu am lu manqué, waaye sëñ bi santoon na ma ma jotale kàddu yi ci ñëpp. Kon yéene ji ak ñaan yi làmb na kuñ tudd, làmb na kuñ tuddul. Kon nag ñu waajaat rek suba ak jàmm ñu tàmbali liggéeyu màggalu 2024. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.